Woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Kuy def lu yëngu nga jóg, luñ sos nga tàbbi ca biir. Doo teewlu doo teeylu mbir moo dégg dem seeti. Kuut barab beru fa, sos ay mbiram yemu fa. Yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbulee woote. Di nett liy xëy bu tey wax ay ngëneel yu mu yor. Farmek wilaayaam ni day sel boo ka yàqaate. Yorug njabar mbaate ay gàllaaj yu ñàng te xor. Tey wirdu sulmaani yoo kay lal ci baatuuta. Ñii ñetta koy wuy ji muy ndaw lu amul kilifa. Ak waaju tey bokkam ak ñay wër di mosloote. Mu daldi leen defi dag ñu wër ko nag di ko jay. Yaa man di wag doomoroomam muy jayar looti. Ñuy boofa kay dukku dukki daw di diglu ndigal. Te moom doxul ci ndigal bay dox di digleeti. Mu mujj leen defi biir fab diine teg ko ca kaw. Di yollu ngar nit ñi ngir ñuy gëm la muy woote. Ku ñëw mu fab la nga yor, digla lu rëy la mu yor. Te jooja waay sedduwul bay dox di seddaate. Kon nit ñi yéen yeewu leen ngir yeewu jot na ci nun. Xamee lu baax ak lu bon xel day xalam tuuti. Seex Bàmbalum sosuloon ginnaaw ba waaju ko sos. Booy woote yi dooma gis man foofu laa féete. Yëf yii fi Bàmba ba woon kuy woote rax ca sa yëf. Ma bàyyi la ak yooye yëf te yam ci yëf yuuti. Xarit jógal te xalaat àdduna tey yi fi xew. Na muy doxee ca ba woon kët am na ak wuute. Xarit jógal te xalaat àdduna tey yi fi xew. Na muy doxee ca ba woon kët am na ak wuute. Daa mel ni gor yi fi nekkoon doon ñu dara rexul. Ñoom ñépp dem nañu tey mbaa boog mu des tuuti. Ña dooni piir ñépp a dem falsu yi rekk a fi des. Kenn wérul kenn wóorul tey xanaa tuuti. Njayel gu mat laa fi gis ak rëy di fonki ba toj. Ngir alal mbaate ab juddu di xeebaate. Lamboog kañaan nag ci biir gu yàgg bay chronique. Foo jekku gor toroxal rusloo ko ndaw joote. Def àdduna kursu nag kenn bëggul ku la raw. Yàqante ak di fexeelante ka jëw aate. Loo dégg sam nawle am ndem yiw la ngay bëgga dee. Te ket su dee nattu nag ngay bég di reetaate. Kenn dootu seere ci nit lu dul lu koy tilimal. Wañil ko ay ayibam tasaare mbooti yooti. Te Yàlla moom dafa yaa kenn ku nekk ci xaj. Te kenn du laal sa moroom lu xaddu yàllaati. Ñépp tey réere nañ seen bopp ngir ga alal. Fu yag bew ak yàq ku dul sab nawle tuub naati. Ngir gor yalay xëya kay gont ak di sakku ndimal. Ak dag yalay dawal ak ñay war di muslooti. Képp ku am taxa rëy tey démb tuuti nga won. Jikkoom du rëy mukk nag te xol ba day tuuti. Jàpp alal def ci xol lépp lu manki nga tiit. Safan wi bis bu ne lëf dem lool du del seeti. Nan jéema delloo ci xel yeeg xol yi tënku ci jub. Te lun fa am def ko ab yóbbal ca foofeeti. Diine ngor ak bëgg Yàlla ak sax ca lam nu digal. Loo man di am te amoo yii ndóol nga ndóol ngaati. Masamba donte la ak faqiir nga del dese ngor. Ak diine ak doylu nag loo am lu tuut tuuti. As gor su am fayda kay ñàkkam jibaam na ko yëg. Waaye jëmam bum ko yëg bu muy torox looti. Koo xam ni foo gis ku am ay yëf yu ëpp sa yëf. Nga daldi fàtte sa yëf yaa manki mankeeti. Toroxlu ak boo fa kay sukk ak woyof lu ci mbir. Yàllaa ko jar mbaate waayam fum ko waayooti. Gëm Yàlla dëgg te gëm dogal yakum ne ci yow. Doo gis ku dul Rabbul ardi wa samaawaati. Réer dëgg mooy réere Sayxi Bamba gumba tamaas. Mooy kii ni xel la kii gétte ab xolam gisu ko. Gis dëgg nag mooy nga gis Seex Bamba gis ci sa xol. Te xol ba nag di ko yëg fu mu tollu ñee naa ko. Mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit sëfuma. Ndegam amoo kii fi Tuubaa am nga xeeb naa ko. Mboolem ku waay mën a gëm gëm Bamba moo gën a wér. Man ku gëmul Bamba mi gëm kenn yéem naa ko. Rawatina ak waaja koy diŋat di wax ci mbiram. Lenn lu dul noona koo kee man yërëm naa ko. Teyit lu waay mën a xam ak fànn gum mën a doon.
Ndegam xamoo Bàmba kay xam-xam ba sib naa ko. Say wax lu rëy rëy te doo wax ci mbiram rafetul. Amul xoram du njariñ wax mooy ko rus naa ko. Samay wax ak sama jëf ak sama mbir ak sama gëm ak sa yëngoog sama dal gi yépp jox naa ko. Nan tàmbulee ci mbiram yam képp it ci mbiram tey ñaan ku nuy seet fu dul fii bum ni gis naa ko. Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ay bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb lewey te am ci wow faw sag ruu rot ca cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett farlul ci ibaadaatu. Yaram wi ngay yefalay xont ak diraaya ka diw suuf rekk a koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu. Moo tee ma jóg dénkaane waat fàttale waat te soññi waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig ba jigéena. Tol na ni baa yan wuutu woon te ñii nuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi na. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal bu yiw te bun ko waaj ndax ku xamul kañ la du waaj adduna war ya jigéena. Bakkan dafay xëy ni xoret ak lum la fekk nga mébét moo xam mu jag mbaate jegut fu dig ba yeg see sotti na. Ñépp a ngi riir wuti alal ñe yëpp leen tey capital ñee këri mar boo leen fulaal wut gi araam gi ëpp na. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleeg war yu araam te fay kërug alaaxiraam deful fa dara perte na. Koll bu duy ribaani muut kay dootu mooy Yàlla batiit ngir xol bu dee dootu xalaat Yàlla boroomam gumba na. Xol bu amul tomb ci leer saytaane na ca biir di fuur fu mu ko yabal mu daldi buur rajiimi bajo jekku na. Wutin wu ñaaw amin wu ñaaw te di ja jëf nag jëf yu ñaaw ba dee ne jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na. Ngay jam ci biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees nga tëdde wet te dooni diis soppiw te diin sax metti na. Bu ñu robee ba bokku ñaan ñuy dem nga des nara fanaan dal ni koral ak sambalaan nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot booleeg lëndëm te riis te wéet lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Wax nañ ni kuñ suuli ba ñëw lay jëkka nëb tépp ci yow mooy gët yaag pëy ma fa yow foofale xet ga yéeme na. Yaram wa sax yene ca biir ndeg ment yay lekk sa yuur tàngoor wa dar ci xar sa biir bàmmeel xalaat ko yell na. Allahu buur ba di la xaar loo man di jëf danga fa jaar sa jëf ya yéppan fa ñu jóor ate ya diis na metti na. Yàlla jógul ca lam waxoon bay wutit lam digle woon du bàyyi it lam dige woon ku ñëw sa añ ba sotti na. Yàlla jógul ca lam waxoon bay wutit lam digle woon du bàyyi it lam dige woon ku ñëw sa añ ba sotti na. Sëriñ bi kenn la maasam maslaam te du am moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis. Sëriñ bi kenn la maasam maslaam te du am moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ne Ibra Faal ak i Seex ak Ibra Faati nu gis. Sëriñ si yéen a ngi nii tee ngeen a xëy daje bis te dikki def nii nu def jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di teg lor ak tartar ak kër kër ko weddina mos. Ko mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos moseeti faw mosal bul faala yow ku la xas. Ko fas ne Bamba samaatum baaye dëgg jógal ànd ak sa jëmmu te dem lambar na del si nu gis. Sëriñ Bajar xëy ni mes, sëriñ Bajar xëy ni mes jóg dugg àll di wéy di laa jëkkay wut ba am 100 at mi ngi nii. Njariñ la jar laxasuy rafleeke xiifa ka mar ngir bëgg koo am ba dee faf jot la it mi ngi nii. Noo boole nag bii sëriñ ak.
Lii njariñ ci lu bir te kenn réeru ci ay bokkam lu màgg ngi nii. Sëriñ bi sarax nus ndoole ndax nu defal la lëf. Lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fés. Sëriñ bi sarax nus ndoole ndax nu defal la lëf. Lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fés. Te Yàlla Yàlla na defar géppuk defar sunu mbir. Ba dootu yàqute may nu doylu faw aku yiw. Te Yàlla Yàlla na defar géppuk defar sunu mbir. Ba dootu yàqute may nu doylu faw aku yiw. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin.